Sa téléphone dafay tàng, sa connexion di yéex foo toll, nga bëgg wifi bu puissant, fooy dem di ko yóbbaale. Lii mooy wifi portable 4G plus. Moo xam yaa ngi fi ngay liggéeyee, seen kër wala école, wala ngay voyager, ordinateur wala télévision, lépp da ciy connecté wu. Plus de 10 personnes mën nañ see connecté wu en même temps. Da nga koy chargé ba mu fees, nga débranché, dugal ci sa poche. Le prix, c'est à 15 000 francs au lieu de 18 000. Wooteel gaaw ci 78 857 38 13 pour passer sa commande.
Laa ilaaha illallaah.
Asalaamaaleykum sama gars yi, dal leen ak jàmm. Tey nag dañ leen indil histoire boo xam ne dafa xewoon ci diggante ñaari xarit. Waaw, ñaari xarit yu jigéen, ndax kenn ki dafa rey morom ka. Gars yi nag buñ déggee rey, dañuy yaakaar ne ay jël paaka jam la, wala ay soit ay posone wala ay jaasi. Déedéet, xarit ki da ko rey ci làmmiñam, ndax làmmiñ day reye, te ñu bari nag xamuñ ci loolu. Naka la demee woon? Dafa amoon ñaari xarit, kenn ki ñoo ngi koy wax Awa, kenn ki ñoo ngi koy wax Ayda. Ñoom ñaar nag ay xarit lañ, ay doomu ndey lañ, ndax bi ñu nekk xale ba ba ñu nekkee mag, ñoom ñaar ñooy ànd. Awa ak Ayda nag seen yaay yi aussi c'est la même chose, ñoo bokk ci koñ ga, ñoo bokk ci koñ ba ñuy sëy. Kenn ku nekk sa kër nga yor di sëy, zéro ko ba mu mat. Léegi nag ci la Awa ak Ayda nag xamante, di ànd, di foo, di ree. Waaye xam nga rek, ñaar ñi ànd parfois ñoom ñooy laalante, ndax bëñ sax parfois mu jote ak làmmiñ, comme ni koy Olof Njaay di waxee. Waaye nag Awa mii dafa amoon benn passé boo xam ne moom yëgu ko. Yaayam bu nga xam ne, yaayam bi nga xam ne moo ko defoon, yaayam mësu ko ko wax, ndax am na loo xam ne kenn du ko wax. Awa moom moo ngi ci jàmm, moo ngi ci salaam, di ànd ak xaritam bi di Ayda. Waaye nag Ayda mii yaayam dafa am lu mu xawam, dafa am lu mu xamal yaayu Awa. Ayda mii yaayam dafa am lu mu xamal yaayu Awa, ndax paaseem fii la ko fekk. Yaayu Awa ak yaayu Ayda ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk même koñ bu ñu juddoo ak koñ bu ñu yaroo, bokk nag même koñ bu ñuy sëy. Donc kenn ku nekk xam nga sa passé morom. Benn jour nag Ayda ak yaayam dañ doon waxtaan, di waxtaan, xam nga rek doom bu jigéen ak yaayam en général du am benn nëbboo. Bu ñuy waxtaan, di waxtaan, di waxtaan, ci biir waxtaan bi nag léegi Ayda commencé wax waxi Awa, naan Awa dafa baax, Awa lu nekk la koy defal, Awa xolam dafa nii, dafa naa. Yaayam nag xam naa jour boobu noonu, mooy yaayu Ayda, xam naa jour boobu noonu kontaan noonu na. Léegi nag mu am lu mu wax Ayda, mu ne ko: Ayda, tey de bëgg naa la wax benn affaire boo xam ne ci Awa mii ba nga juddoo ba léegi mosoo ko xam. Ci noonu Ayda ne ko: waaw yaay, loo ma bëgg wax noonu, mbaa jàmm la? Mu ne ko: li ma lay wax nii nag maa la ko ñaan ngir Yàlla, bul ko mës a wax, na nekk secret boo xam ne ba ngay sàngoo suuf nga yóbbaale ko, waaye bul ko mës a ŋàng ci sa làmmiñ bii nii, ndax lii kenn du ko wax. Ci noonu Ayda daal di curieux. Bu ñu waxee curieux, maanaam bëgg a xam lan la ko yaayam ndara wax. Ci noonu muy insister pour yaayam wax ko nag lan la ko war a wax ci Awa mii di xaritam. Ci noonu yaayam mu ne ko: xanaa yëgoon ne, xanaa xamoon ne Awa mii nii nekkul ci buumu sëy la juddu? Ci noonu Ayda daal di tiit, xulli bët yi. Après nag muy déglu yaay ji. Yaay ji ne ko: Awa mii nii yaayam moom ak papaam dañoo bëggante woon, ndax 2 at ñoo ngi doon génn. Waaye waajuru Awa, waajuru yaayu Awa mii dañoo bañoon ne duñ nangu sëy bi, ndax affaire da xeet la woon. Ci noonu nag moom yaayu Awa mii moom moo dem ba kër bàyyi Awa, jox ko boppam, ne ko: damaa bëgg nga ëmbal ma, ndax boo ma ëmbalee incha Allah su ma ëmbee dinañ ma la may. Ci noonu nag ci la ko bàyyi Awa mii daal di koy ëmbal. Bi mu ko ëmbalee nag, après nag ci la famille bi daal di d'accord, daal di koy may. Waaye Awa mii nii doomu njaalo la, judduwul ci buumu sëy. Lii la yaayu Ayda wax, lii la yaayu Ayda wax ay wax doomam ji di Ayda, loo xam ne Ayda mënoon na ko ñàkk a xam ba faaw. Ci noonu Ayda daal di jeexle, ne ko: yaay, he, mu ne ko: yaay, lii de moom li nga wax yéeme na, man de lii mosuma koo xam ci Awa. Yaayam ne ko: Awa nag doomu njaalo la, waaw, lii ma lay wax nii nag na nekk sama diggante man ak yow, Bul ko mës a wax kenn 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 kenn, dégg nga li ma la wax Aïda, bul ko mës a wax kenn. Ci noonu nag ñoom ñaar ñuy continuer di ànd, waaye léegi Aïda ni muy xoolee Awa dafa xaw a changé. Bu njëkk ba xamul lu ko woon dara, waaye léegi nag ci xelam, même bu fekkee waxu ko, ci xelam moo ngi koy xoolee bëtu njaalo, loolu la koy xoolee effectivement. Léegi nag bu ñuy continuer di ànd di ànd, benn jour nag Aïda yoroon na benn iPhone boo xam ne problème écran la amoon. Léegi nag Aïda doon def tout nag pour changer écran bi. Temps yooyu nag Aïda amut lu mu defut, demoon na sax di mbindaanu pour lan, pour bu ñu ko fayee mu ñëw changer télé, comment dire, changer téléphone am bii, mooy écran iPhone am bii nii. Aïda nag amul lu mu dajul nag sincèrement, ndax liggéey mbindaan moom yombul. Bi mu ko fayee nag ci la demoon nag changer nag téléphone am bii, mu am na léegi iPhone bu baax. Léegi nag benn jour moom Awa dafa ñëwoon di ko abbu iPhone bi pour photo woog yooyu noonu. Bi mu jëlee iPhone Aïda bi dem gàllem di photo def ay shooting, waaye par accident iPhone bi dafa daanu. Bi mu daanoo tasaaroo, écran bi aussi amaat problème. Léegi nag ci ngoon bi la Aïda mii nag demoon ko ñoom Awa pour récupérer téléphone bi, pour récupérer téléphone bi. Ci noonu nag mu dajeeg nag ak Awa nag ci mbedd mi. Léegi Aïda mu ne ko man de seen kër laa doon ñëw nii sax. Awa ne ko de man de tamit de seen kër laa doon ñëw nii, mais kanamu Awa gi moo ngi tayal. Ci noonu Aïda mu ne ko waa lan moo xew, lan moo dal, kan moo décédé? Mu ne ko Awa mu ne ko Aïda maa ngi jégalu bu baax, waaye téléphone bi de daf maa rëcc ci karo bi, Yàlla xam na loolu daanu. Ci noonu Aïda ne ko lan, ban téléphone? Sama téléphone bi ma la abal tey suba moo daanu. Awa ne ko waaw moom la kay. Ci noonu nag Aïda aussi xol bi kut ko kut daal di tàng, ndax vraiment sonn na lool ci téléphone bi avant muy baax. Mais Awa da ko yàq en moins de une journée, te moom weeru Yàlla liggéey na ko mbindaan ngir defar téléphone bi. Xam naa nag loolu métti xol bi. Ci noonu nag ñoom ñaar ñu nekkoon foofu di yaa gën a xam daal di tiisante daal. Awa naan ko lii téléphone kese la, incha Allah di nga amaat beneen. Aïda mën na ko yow boo xamal li ma daj pour defar téléphone bii, bu ma la ko joxee da nga koy téye téye normalement, waaye nag mënoo comprendre li ma daj ba defar téléphone bii nii. Xam nga rek seen xol yi commencé jug. Awa naan ko man nag abal ay téléphone du tax nga dépassé maag yooyu noonu, genre yooyu noonu yooyu noonu. Ñu commencé nag coow la commencé jug ñoom ñaar, kenn ku nekk di sànni di xasante seen di xas sa morom. Waaye ci biir xas bi Aïda dem na ba ci kanam, xam naa xol bi ëpp ko doole, tàng ko ba mu yeble nag li ko yaayam wax, li nga xam ne yaayam newoon na ko bul ko mas a wax ci àdduna. Aïda mu ne ko man maa ko def, man muy fekk doomu njaalo doomu caga di yëkkati sama téléphone di ko jox, en plus di xaritoo ak moom, man maa ko def. Te moom bi mu koy wax ñit ñëpp a ngi woon foofu noonu, nit ñi ñëpp a ngi woon foofu noonu. Léegi nag ci la ko Awa daal di song nag, xeex ba daal di jolli, ñu nekk fa di xeex di xeex ba waa koñ ba àtte leen, jël Awa yóbbu ko kër ga, jël Aïda yóbbu ko kër ga. Bi mu eggee Awa nag di jooy jooy métti, ndax moom malgré xeex métti na ko sax, waaye li ko Aïda wax moo ko jaaxal. Te moom xam na Aïda, xam na ne Aïda du waxantu, lépp lu mu wax rek am na fu mu ko teg. Ci noonu nag bi yaayu Awa ñëwee na ko yow lan mooy sa problème, lan nga jote encore ak Aïda ki nga xam ne sa meilleur xarit la, waroo di xeex ak moom. Ci noonu Awa mu ne ko yaay Aïda tey damaa wax benn baat ma métti, te xam naa ne xam naa sama xarit bii du wax lu amul, li ma wax nag daf ma leer. Aïda nee na ma man doomu njaalo laa, te moom warutoon xaritoo ak man. Ci noonu yaayam nag kaas ba mu yoroon da ko bàyyi sax mu daar ndax tiit, ndax kàddu gum dégg nii tey foogoon na ne ba muy sàngoo suuf dootu ko mës a dégg ci àdduna. Yaayam ne ko yow la la Aïda wax nga ne? Awa ne ko Aïda nee na ma doomu njaalo laa te warutoon ànd ak man, warutoon xaritoo ak man. Yaayam nag mel ni ko paralysé, ñaq tooy xepp nag, mënatu taxaw, ci la toog ci karo yi. Ci noonu Awa mu ne ko Yàlla moo xew la nga may nëbbu, lii ma Aïda wax nii man xam naa ne Aïda du wax waxi caaxaan, lii ma Aïda wax ni am na fu ma ko teg. Yaay bu fekkee dafa am la ma nëbbu wax ma ko, ndax lii tey waa koñ bi fu ma tourné ñu ngi ma koy xoolee. Yaayam nag ni sax mënatoon wax, commencé upp boppam nag, commencé jooy. Tey nag dañ ko fàttalil passeem loo xam ne moom fàtte woon na ko ci àddunaam. Tey dañ ko sullil xale bu ndaw a ndaw a ndaw a ndaw nga xam ne moom dem na ngénteem sax, xale bu ndaw moo ko sullil ay mbootam tey. Ci noonu nag yaayu Awa xam na ko wax ji nii Aïda génnewu ci làmmiñam, am na ko ko sol te xam na ko bu baax. Ci noonu nag yaayam na ko Awa xaaral maa ngi ñëw.
Yaayu Awa nag waaxu nag ak tàngooram dem nag kër yaayu Ayda. Bi mu eggee nag laajte yaayu Ayda, yaayu Ayda na ko maa ngi nii. Mu ne ko yow yaayu doomi xaraam, yow ya ñu commencé xuloo. Mu ne ko yow naka laay amee sama secret, nga jël sama secret di ko wax sa doom. Ci noonu yaayu Ayda aussi xam naa bëgg naa défendre doom ji genre yooyu noonu. Mu ne ko yaa bindoo ni tama ñu tëggee la ay ñaari boor, genre wax yooyu. Ñoom tamit ñu commencé fa jàppante, commencé fa xeex ba waa koñ bi ñëw dimbali leen àtte leen foofu noonu. Léegi nag ci noonu yaayu Awa daal di mer. Bi mu meree dem police porte plainte. Mu ne ko yaayu, mu ne bu porte plainte yaayu Ayda, ndax nee na yaayu Ayda mii dina ko indil preuve bu war ne que ni Awa mii doomu njaalo la. Malgré loolu am na, malgré dëgg la, waaye da ko bëgg justement porte ko plainte. Léegi ci noonu nag gars yi daal di envoyé plainte bi kër yaayu Ayda, ne ko nag dañ koy convoqué police. Moom li mu wax da ciy wut preuve, day wut preuve que ni Awa mi doomu njaalo la. Mais moom fa la ko jëlee, fa la jëlee preuve bi? Amul preuve. Gars yi nag jàppoon ko nag, tëjoon ko, parce que genre yii nii accusation la. Nit boo ko jiñee nit dara te amoo preuve, mën na la wax xat de. Waaye ci noonu nag imaama koñ ba ne loolu duñ ko bàyyi mu sedd, il faut ñu jug ci. Ci noonu paaw jàkk ja ak imaam ba demoon nag ci yaayu Awa nag, doon ko wax jégalu, doon ko wax mu di retirer plainte bi, ndax lii ay coowam xale kese la, te lii warut tax koñ bi di am problème patati patata. Ci noonu nag xam nga rek jullit jullit la. Yaayu Awa nag rus na imaam yi nag vraiment. Ci la demoon nag retirer plainte bi. Bi mu retirer plainte bi daal di toog, pour moom problème bi jeex na, waaye problème bi ci Awa la, ndax Awa actuellement xol bi am na benn góom bu ci nekk boo xam ne gisut lu ko mën a faj, ndax Ayda wax na ko wax joo xam ne ba muy dee moom Awa du ko fàtte. Léegi nag ci noonu yaayu Ayda ak Ayda dem woo ay imaam, ndax ñoom dañoo bëgg a tuub, dañoo bëgg a jéggalu ci kàddu gi ñu génne seen làmmiñ. Bi ñu àndee ak imaam yi ñëw kër ga, andiwaale ay ceeb, ay suukar, ay menthe fraîche, ay ndox, ay boisson ngir jéggalu, ndax ñoom ñoo tooñ, ndax ñoom ñoo génnee baat boo xam ne waruñu ko woon a sulli. Waaye nag xam nga rek yaayu Awa gis na imaam yi, gis na aussi yaayu Ayda moo ngi jéggalu, Ayda aussi moo ngi jéggalu, ñoom ñëpp ñoo ngi jéggalu, mu baal leen. Awa aussi mu def la même chose, mu ne baal na leen. Léegi nag bi ñu toogee pendant quelques jours, moom Awa nag loolu noonu la mënut génne ci xolam bii, ndax baatu doomu njaalo nga dafa ñaaw. Ah, moom Awa nag mënatut nelaw, mënatut nekkatut nekk normal, ndax à chaque fois bu génnee ci mbedd bi di dox, gars yi bët boobu lañ koy xoolee, loo xam ne moom waroon na ko ñàkk a xam ba faaw, waa koñ ba waroon nañ ko ñàkk a xam ba faaw, waaye à une fraction de seconde deram yàqu. Awa nag sonn na lool ba mujj gi sax xale bu mu xuloo lu mu ndaw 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 dina ko wax kàddu googu, ne ko yow doomu caga nga. Xale lu mu ndaw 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 bu xuloo ak moom dina ko wax kàddu googu noonu. Benn jour nag koñ na dafa amoon lu fa xewoon, maanaam dañoo toog pendant ay 3 jours, yaay Awa di wër Awa, xamul nag fan la Awa dugg. Moo ngi koy wër, dem na ko ñoom Ayda ne ko yow xanaa temps yi gisoo Awa? Awa de 3 fan a ngi nii man gisuma ko. Ci noonu moom Ayda aussi mu ne moom tamit gisul Awa. Yaayam nag commencé woo mbokk yi, pour moom sax Awa dafa dem ci mbokk yi wala dem ci village yeeg yooyu noonu. Xam naa loolu la jàppoon nag moom yaay Awa loolu la jàppoon. Waaye ci noonu koñ ba temps yooyu noonu dafa amoon benn xet gu bizarre gu fa doon xeeñ, benn xet goo xam ne daal kenn xamul xet gi fan la jógee, mais xet gi dafa xeeñoon ci koñ ba, ndax koñ ba amoon na benn teen bu fa nekk. Léegi nag ci noonu benn jour am ñu doon ñëw fa doon root ci teen ba, waaye dañoo ñëw gis fa lu bizarre, ndax nee nañ teen bii de xaw ma lan la, waaye daa mel ni am na lu fa dugg. Peut-être nag moo fa dugg wala mbaam wala bëy, waaye teen bi am na lu fa dugg. Ci noonu gars yi ci lañ woon sapeur. Bi ñu woowee sapeur wax leen que ni teen bii daa am lu fa benn affaire bu fa dugg te moo ngi xeeñ. Sapeur nag daal di ñëw. Jour ba nag waa koñ ba ñëpp yëg ko, ñëpp yëg ni que teen bii am na lu fa dugg. Am na certaines personnes yoo xam ne sax jot nañoo naan ci teen ba avant muy commencé xeeñ. Am na ñoo xam ne jot nañ cee naan, waaye bi mu commencé xeeñ rek la gars yi sentir ne teen bi am na lu fa dugg. Sapeur bi mu ñëwee nag commencé def ay xool, di xool, di xool. Sapeur ci la confirmé ne lii nekk ci biir nekkul mbaam, nekkul fas, nekkul bëy, waaye nit moo nekk ci biir. Gars yi ne la nit, gars yi ne lii nit moo nekk ci biir. Ñëpp tiit nag, waa koñ ba nag ñëpp tiit. Yaay Awa nag kenn mëntu koo téye, ndax 3 fan nga ni gisul doomam, waaye ba léegi amuñu confirmation Que ni li nekk ci biir Awa la, ndax nit ki dafa dëpp woon. Sapeur nee nañ dafa dëpp, ndax bu fekkonte woon dafa feeñal kanam gi, automatiquement danañ ko xam. Mais nag bi mu duggee ci teen bi dafa dëpp. Waa koñ ba nag presque keroog sapeur jëloon na 2 heures de temps avant ñuy génnee corps bi. Ci noonu waa koñ ba nag naan la Awa laak ñaan du Awa, ñaan Awa laak ñaan du Awa. Yaayam nag kenn mënu koo consoler, ndax moom xamul fa la doom ji dugg. Waaye sapeur bu ñuy génnee di génnee di génnee buum bi, di génnee buum bi, di génnee buum bi, bopp bi nag daal di génn nag. Ba mu génn, yaay Awa daal di yuux: "Wuy Awa la, wuy Awa la!" Nii yuuxu yuuxu yi métti métti métti, nekkante Awa dafa dugg ci biir teen bi. Waa koñ bi ñëpp ne Awa la kay, Awa la, aywa Awa la, Awa moo xaru ci biir teen bi. Yaayam nekk fa di yuuxu, di yuuxu, di yuuxu, yuuxu, yuuxu bay bëgg a dee, di yuuxu bay bëgg a dee. Waa koñ ba nag ndeysaan yërëm yaay ji, naan ko da ngay muñ, da ngay gëm Yàlla, da ngay muñ, da ngay gëm Yàlla. Léegi ci noonu nag police dañ def ay enquête naan xale bi lan moo ko waral ba muy xaru. Mais gars yi automatiquement commencé nañ créer ay affaire naan Awa dafa àndoon ak problème xel ak wéyutoo nag yooyu noonu, yooyu noonu, yooyu noonu. Ci la police daal di bàyyi dossier yi mu sedd. Waaye ñëpp xam nañ ne que Awa mii lenn moo ko xaruloo lu wax Aïda mii moo ko wax. Te Aïda moom ba léegi xam na ne moom moo rey xaritam bi. Histoire bi nag gënoon na fay gudd, gënoon naa gudd, parce que am na yu détails yu bëri yoo xam ne dama ko sauté, mais dama ko résumé l'essentiel rek, wax leen que ni làmmiñ mën naa rey nit comme paaka di muy reyee nit. Kenn ku nekk da nga war a xool looy génne sa làmmiñ. Dafa am genre nit ñoo xam ne buñ meree duñ contrôler seen làmmiñ yi, lépp lu ñu xam dañ la koy wax. Te gis nga, tubaab nee na avant de parler il faut réfléchir sept fois. Tubaab moo wax loolu de, tubaab moo ko wax, parce que xam na lu ci pouvoiru langue, xam na lu ci pouvoiru làmmiñ. Waaye jamono gi nag moom bu la waaye xamalee lu ndaw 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 ndaw, benn xuloo bu ndaw ndaw rek dina la ko mbàpp rek ba ñëpp xam ne mënoo comprendre. Moo tax de leen rafetal sëy yi, de leen rafetal diggante yi, rafetal leen pour seen ëllëg, seen njaboot. Ndax tey lépp lu ngeen def fii lu bon ba ngeen jur ci doom, ngeen yaakaar ne jeex na, jeexul de. Un jour viendra sa doom dina nekk victime ci loolu noonu. Te Awa mi loolu moo ko dal.